Diggante nag Kocc nag ak Daaw Demba jote nañu jote bu doy waar, ndax bi mu ko fexeelee te xam ni ca wuure wa daf ko mos a wax ni ko yow jubb yi nga watu nu mu tudd? Mu ne ko jubb yi kat waxuma ko kenn, kon duma la ko mën a wax. Mu ne ko dinaa ko xam ne. Mu ne ko boo ko xamee rey ma, boo ko xamee ci anam yi ngay wax nii na nga ma rey, li nga bëgg kon di nga ko am. Ci loolu nag ci la Daaw Demba defe pexe wut fas wu yooy sër yu doyadi war ko jaar ca ginnaaw. Fekk na soxna su Kocc moom boo gisee benn jubba ba mu tudde woon ko jigéen soppal te bul wóolu, fekk na soxna su Kocc ma nga ca kër ga te Kocc jóge na fi moom dem ca pays ba. Daaw Demba ginnaawu ko nag war fas wu yooy wu ñu ko xamewul, sol sir yu doyadi yu ñu ko xamewul, wéet wéetaay gu ñu ko xàmmeewul, di jaar ca pot ba, pot ba mooy ca ginnaaw kër ga, ñëw nuyoo ca kër ga ni ana Kocc sama waa ji. Soxna si ne ko Kocc da daa génn. Mu ne ko foo dee ne fa la jëm? Mu ne ko ah man de xamu fu mu jëm, waaye pays ba da daana fa dem na ni. Mu ne ko ah kon nag may ma ndox, man damay jàll, dama fee jaaraan rek doon ko nuyu. Ndaw sa tàng ca ndox ma jox ko mu naan ba noppi, ba mbattu ndaa la ñuy wax, ba pot amul, mbattu ndaa la mu jox ko ca mu naan ba noppi. Gafaka ga mu yoroon xëy sum ngurte ba mu si yoroon mu duyalaat ko mbattu sa jox ko. Mu ne ko ah waaw yow lii nag? Mu ne ko Kocc kat day sama wëllëre, boo dee soxnaam ma gis la war naa laa jox dara, loolu rek dama la ko njukkale rek, te bu dikkee nga nuyul ma ko, nee ko am na sa xarit bu fi jaaran rek. Dem bay bëgg a sori ndax ñu ne ko ah yow de li nga ma jox moom tubaarkàlla, yow de moom lii nag moom di jëru ko woon nangam nangam, noonu jigéen ñi waxee. Ci biir loolu nag ci la dammeel Daaw Demba fekk ni ma la waxee ci melakaan boobu ci la fi dikkee, xamuñu ne mooy dammeel. Mu ne ko man sax de laa ko doon doyee bëriwul, xam naa boo ko xaman ma la. Mu ne ko ah yow kay boo ma laajee lu ma xam dinaa la ko wax sa teraanga ji nii. Mu ne ko jubbam yooyu rek laa bëgg a xam. Mu ne ko moo loolu day dara, benn ba dee buurtu mbokk la tudd, ba ca des jigéen soppal te bul wóolu, ba ca des doomi jiit la du doom, ba ca des mag mat naa ba cim réew. Mu ne ah waaw loolu rek laa bëgg na xam ne fekk na ne mooy dameel, moom xamul ni mooy dameel. Ba mu demee ca pays ba nag daal di fay fekk ko ci ne ko nan wuure, ñu daal di sow wuure wa. Dameel dal ne ko Kocc la nga lu waay waxan na ca dellu. Mu ne ko la ma waxan lu mu doon noonu koy waxeeti woon. Mu ne ko lu nu waxan ca jubbu ya? Mu ne ko tey laa ko gën a wax, ñu ngi koy doxante ci wuure bi. Mu ne ko waaw ah da nga noonu boo ko xamee. Mu ne ko loolee it maa la ko waxan de. Mu ne ko mun daal ni cëpp doom ba ne ko jigéen soppal te bul wóolu, mag mat naa ba cim réew, doomi ji la du doom, buur du mbokk. Kocc ne ko siril dàq nga, loolu maa la ko waxan, waaye daje ngaa comme neex a dëkkal. Ci loolu nag moo leen jotale, muy nag kon da koy rey. Kocc daal di bàyyi ba guddi ba mu ba Daaw Demba wooyee Kajoor ak Bawol ni bis sangam lay def loolu. Kocc bàyyi ba guddi mu dugg ci àll bi raw ay buum, buum yu dëgër, booba buum yi tubaab yi jaay xam naa bëriwul. Daal dem ba ca xàmb ya, xàmb ya dafa am ñetti saatir yu ko wër. Saatir mooy ñetti wër nga yu ko wër ba ca bu mujj ba, ba mujj ba nag boo cay dugg ni ñuy duggee sim sàq nga cay duggee, maanaam bu doonte ne nee bee la ab fenêtre lay doon, doo jaar ci bunt, da ngay dugal sa bopp dugg ci biir. Bu mujj ba noonu lañ cay duggee. Kocc dem ba foofee nag ci xàmb gi, xàmb yaa ngi ci ron daqaar gi, Kocc yéeg ca daqaar ga raccatal ko fa, maanaam yollu ngar ko fa. Yollu ngar mooy buum goo xay boo ko ne rëcc mu rëcc ko, loolu la ko def. Bi guddi jotee mu ñëw moom Daaw Demba di sangu ci xàmb yi, ba guddi gi màgget na. Ba mu dikkee ubbi jàll, ubbati jàll, ubbati jàll ba ca bunt ba nga xay moom daa mel ni fenêtre nga xay da ngay dugal sa bopp jàll. Ba mu ne yulu bopp ba mu ne ko rëcc buum nga xëcc ca kaw, ba mu xëccee xëcc ba mu dang, waaja jàpp ca kaw buum ko di ko xëccoo ak moom. Ko ci soppi baatam waxan waneen façon waxan ni ko xanaa kii du Daaw Demba? Mu ne ko ah kay yow mi may ñëw yow kan? Mu ne ko maa Yàlla sa borom. Loo jotee Kocc ba di ko jëm a fexee rey, baa doo waxi wure jooju nga tax di ko rey. Jàpp ko fa nag dégg naa ca yar ya mu yoroon ca kaw, yari daqaar ya, bantal ko fa bantal la bantal la bantal ba rangoo ñaag ak baqate ànd. Mu ne ko bu subaa, mu ne ko waa dimbali ma rek dootuma ko def, naa ko bàyyi. Mu ne ko déedéet, bu subaa bul ko bàyyi dong, na nga ko woo alal dina ju si ne na nga ko ci waññal 12 jox ko ko. Mu ne ko waaw dinaa ko def. Ba mu delsee ba mu ko mënee yalax moom Daaw Demba daa ñibbisi dugg néegam tëdd. Kocc bàyyi ba mu dem mu wàcc génn dem yoonam. Bi ñu xëysee Daaw Demba moom dameel ni ko ah, mu ne leen ah ma ne doon naa sangu ji biig waaye xamba ya tàng na jër. Ñu ne ko lu ko tàngal? Mu ne Yàlla moo ma jàpp, am na nag lu ma wax ci Kocc, du maa woote woon na. Ñu ne ko waaw. Mu ne ah woote ba de dinaa ko jéem a àggale, waaye am na lu ma ci suñu borom sant day moom Yàlla.
Moom woowee mag ñi nag ba mag ñi ñëw ne ko yow sax lii ngay bëgg a def luy sabab si ñun mu nettali li ma wax ba noppi. Genn góor ga mag ma magan ca mag ña xamal naa turam sax waaye fii ne mënuma koo wax. Mag moomee ni ko loolu rek nga jotee moom ba nar na def sabab sii. Mu ne waaw, mu ne ko waxi wuure jarul rey nit te Kocc mii yéen a bokk deret, da ngay gër mi fal gu falu te faloogul, kon waroo ko rey ci loolu. Te xanaa da ngaa xamul ni dereti gër mi pays bu mu tuuru mu tas. Mag moomee moo wax loolu, ñu ne kon nañu bàyyi loola.